Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ne dañ koy boot rek ca waxtaan yi nga xam ne moom lañ doon waxtaane góoru Yàlla gu baax googu, nitu Yàlla ku màgg kooku di Cheikh Sidil Muxtaar, Maam Cheikh Anta Borom Gaawaan. Mu nekkoon vol 1 ak vol 2. Xam naa tey dañuy defaat ay tënk, ay résumé rek ci yenn ci point yi, ndax histoire dafa xaw a compliqué lool, rawatina histoire ñu màgg ñi nga xam ne loo ci gëstu gëstu rek ak loo xër xër rek, saa yoo koy waxtaanee loo tudd rek jàppal ne bàyyi nga lu ko ëpp, loo kañ itam jàppal ne la nga desal moo gën a bëri. Te itam dañ naan lay sa taarixu kama kaan, histoire moom bul ci waat, bul ci gëstu dara ba sañ koo waat, ndax lan version yi day wuute, da nga jàpp ne lii wér na, keneen jàpp ne loola wérul. Moo tax mën ngay waxtaane jëmmu yeneen fukki nit waxtaane ko, te Yàlla xam ne kenn ku nekk du bokk ak moroomam na mu waxtaanee. Fukki nit mën nañoo waxtaane jenn jëmm wala benn dëkk wala ay jëmm wala dara ci histoire, te Yàlla xam na ne duñ bokkale nuñ koy waxtaane, ndax kenn ku ne na nga gëstoo ak fa nga taataane ak la nga jàpp ne moo wér ak la sa moroom di jàpp ne moo wér, mën naa mu ak waroo am ci. Mbokk yi, waaye daal ci gàttal li ñu waxtaane yépp daal mën nañ cee tënkee Maam Cheikh Anta moom góor Yàlla dëgg la, boroomuk jagle dëgg la. Ndax bokk na ci jagle yi Sëriñ Tuubaa dane ko woon Yàlla xamal na ma ne yaa may yoral sama zahir, ma yoral la sa baatin. Maanaam moom Cheikh Anta, Maam Cheikh Anta mooy yoral Sëriñ Tuubaa mbirum zahiram, Sëriñ Tuubaa yoral ko mbirum baatinam. Loolu yépp ci organisation la. Moo tax sax ñenn ci gëstukat yi dañu tudde Maam Cheikh Anta l'argentier du mouridisme, l'argentier du mouridisme, nga xam ne bu doon tey la mooy ministre de l'économie et des finances, ndax la ko Yàlla mane woon ci wàllu alal ak nam amee woon xolub di joxe. Moom Maam Cheikh Anta itam may gi li muy rëy rëy ci at yu ndaw la ko amee ci zahir, ndax ñun dañuy tudd ay mag naan mag ña mag ña, di bëgg a jàppe suñu bopp ay gone, bëgg a jàpp ne itam dara waraguñu, dañoo war a bàyyi ba màgg. Fekk ñi ñu tudde ay mag, ay mag lañu, waaye nag la ñu am bañ koy am ci zahir ay tuut tànk lañu woon. Ndax dañuy wax ne Maam Cheikh Anta bi ko Serigne Touba di dénk Daaru Salaam booba amagul 20 at, mi ngi toll ci 18 jàpp 19 at. Nga xam ne dañuy wax ne bi mu ko koy jox dane ko suñu boroom xamal na ma ne naa la gërëm, naa la wax ne gërëm naa la te jox la Daaru Salaam. Nee nañ bi mu ko joxee bay dëppaat dem Touba, bi mu tollee ci ndaam dane ah waaw, dëkk bu toll ne Daaru Salaam ma sanc ko ba lu toll nii ci ay ndonga nekk fa. Ndax boo xoolee la fa nekkoon ci ay ndonga matoon na 90 ndonga ak juróom ñeent. Waaw, 60 ndonga ak juróom-ñeent moom la dénk ko Maam Cheikh Anta. Mu ne ko waaw, mu ne lu toll ni dëkkub Daaru Salaam ma di ko bàyyee jëmm. Mag ña ne ko sëriñ bi yow day maye nga ba noppi te yow doo maye di ca delluwaat. Mu ne waaw, wax ngeen dëgg de. Daal ne kon nag fii ma toll naa ko tuddeewaat Daaru Salaam. Loolu waraloon Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Xaadimu Rasul daan wax Daaru Salaam ndaam. Loola ci histoire lu am solo la. Mbokk yi, moom Maam Cheikh Anta itam bu ñu xoolaatee ajam ga dañuy gis ne tabe ga foo ko takk weesu na ko, ndaxte am na ay jëmm yuñ tuddoon ne ñooñu la àndaloon ca aj ga. Waaye bu leen yaakaar ne jëmm yooyu rek la jëloon en charge, waaye wax nañ ne ba muy aji paasaaleel na lu tolloog 40 nit, 40 nit yoo xam ne moo leen jël en charge ci seen frais de pèlerinage yépp moo ko war lu woon. Ba mu demee Màkka itam wax nañ ne dafa jënd muuraayu kaaba gi, maanaam mbalaan bañ doon muure kaaba gi, couverture boobu dafa dem jënd bu bees tàq jox leen, ñu jox ko ba ca nekkoon. Te moo ne day ba ca nekkoon wala mbalaanum kaaba gi at mu jot dañ ko daan jaay ay réew yu bëree bëri yoo xam ne kenn ku ne dañ lay daggal, waaye moom daa jënd lépp indi ko ci Sénégal. Waaye itam jënd na lañ muure woon maqaama Ibrahim, ñu ne déet waaye mu jënd lamu Sayyidatuna Fatima ya daal di koy jox ki nga xam ne mooy soxna Maymunatul Kubra bu Sëriñ Tuuba.
Kon jënd na lami Sayyidatuna Fatima bu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jox ko soxna Maymunatul Kubra. Mbokk yi, maam Cheikh Anta li lay wan ne ku set la woon, ku yiw la woon, mooy dañuy wax ne benn français bu ñuy wax Roger moo porté woon benn pétition bañ ko déporté fële ca Ségou, ba yóbbu woon ko fa ca sos yu ko Blaise Diagne sosaloon. Benn français bu ñuy wax Roger moo porté woon benn pétition ne maam Cheikh Anta de ku set la, taqul dara ci loo xam ne war naa jar ñu di ko tëj. Pétition boobu dañuy wax ne kii di maam Thierno signé woon na ko, wax ci yu am solo. Kii di Serigne Mbacke Bousso signé woon na ko, wax ci yu am solo. Nee nañ sax Serigne Babacar Sy itam waxoon na ci yu ama am solo. Maam Cheikh Anta itam feeñati ci nganuk Serigne Touba gi bi mu bàyyi ko ca tukkeem bu sell ba, bi mu koy ganale Daaru Salaam ca 12 yu bëri ya nga xam ne 12 ci ay xar, 12 ci ay nag, 12 ci ay gëléem ak yeneen ak yeneen, woddu garab ya, jënd ay boisson yoo xam ne ma ngi ko jënd bitim réew, nee nañ Maroc. Maam Cheikh Anta itam waajuram wu tedd wa buñ ca ñëwaatee di soxna Anta Ndiaye Mbacke. Soxna Anta Ndiaye Mbacke, dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa ci mujjëm ci njaareem ku mësaana ñëw di laaj dara ci yoon wi rek danaan ko laaj ko Anta Ndiaye mii, laaj ko soxna Anta Ndiaye, ndax yoon wi day moom fekk na njalbeen gi ak mujj gi, fekk na njalbeen gi ak mujj gi. Waaw, kon moom ku daan seede lu rëy rëy ci histoire la, kàggu la woon. Dañuy wax ne soxna Jaara itam bi nga xam ne wuy ji na boroomam ci, wala dañuy wax ne soxna Jaara bi mu wuy jee boroomam dajewut ak Momar Anta Saly ca saasa, waaye dafa xaar a xaar ba 1915 bi maam Anta Ndiaye génnee àdduna, ndax dañuy wax ne maam Anta Ndiaye mi ngi génn àdduna en 1915. Bi mu génnee àdduna nag, maam Cheikh Anta dafa ñëw ci Sëriñ Tuubaa di ko ko yëgal, di ko wax ne ko mel na ku ko koy bëgg a tàgge si. Bi mu ñëwee di ko ko bëgg a tàgge si, Sëriñ Tuubaa ne ko xam naa li la fi indi, bàjjan nga may tàgge, bàjjan nga may tàgge, muy soxna Anta Ndiaye. Mu ne ko waaye yëg naa ko bu yàgg, ndax soxna Jaara romb na ma fii jëm deqale war a dajeeg Maam Mor Anta Sali, ndax dane woon ngoram mayu ko mukk mukk mu njëkk a génn àdduna kii di maam Anta Ndiaye di dem di gis Maam Mor Anta Sali te maam Anta Ndiaye du ko teewe. Moo tax dafa nekk fa mu nekkoon ca barzaq di xaar a xaar ba maam Anta Ndiaye génn àdduna, moom maam soxna Jaara mu soog di dajeeg maam Anta Ndiaye ca Maam Mor Anta Sali, nangoo soog a gisee ak Maam Mor Anta Sali. Loola kon kóllëre gi da koo sàmm bi ñuy dund, sàmm ko itam bi ñu demee barzaq. Maam Cheikh Anta itam daanañ wax ne mooy ki nga xam ne moo daan jagleel imaam yi ay salaire, maanaam moo ko moom ko amoon taxawaay la, ndax loolu crise la ba léegi ci imaam yi ñuy jàmbat ne ñoom de dañ leen a bàyyi, dañ leen a laissé en rade, dañ leen a sàggane. Waaye maam Cheikh Anta day da daan jagleel ay imaam ay salaire, di ko jagleel ay sëriñ daara. Moom maam Cheikh Anta itam daanañ wax ne wax dëgg Yàlla bokk na ci ñiy njëkk a taxawu ci yóbbu seeni njaboot ñuy jàng bitim réew. Bokk na ci ki nga xam ne sax mooy njabootam di Sëñ Moustapha Ceytu ak ñeneen. Kon yii ay tomb lay woon yoo xam ne rek dañ ne woon nañ ko ñambaas ca wax ja, waaye nag ñu ciy jànge bu baax rek xam ne mag ñi dañ daan wujjee yiw, waaye daawuñ wujjee comme ñun nii ñuy wujjee tey jii di rivalité, kenn ku ne di xeex sa moroom, déedéet. Ndax maam Anta Ndiaye ak soxnay Maam Mor Anta Sali yi kat déggoo woon nañ déggoo goo xam ne su maam Anta Ndiaye xataloon wala mu yore jikkoy jigéeni tey jii, kon dana demee na neen. Kon mbokk yi, lii daal mooy tënk bi ñu doon defaat rek ngir gën a xëy na indiwaat ay tomb yu am solo, donte nag lii wax ci lu mat yombul, ndax ñoom dañoo mat te man ma matadi lool. Kon nag dañuy jéem rek, waaye xam ngeen ne moos ku mel ne man nga xam ne bu dee xam-xam daanaka damaa toll ci jéem a ijji rek te fere guma ko, bu dee xel mu sell itam damay soxla rek ngeen di ñu ci ginde bu baax a baax a baax. Bu dee ak njub itam bëgg nañ ko lool, waaye itam macha Allah dañuy soxla ku ñuy jubbanti. Kon suñuy waxtaanee ci lii rek ngeen xam ne ab ndonga la kuy jéemantu la, ngeen jéggal ñu rëcc rëcc yi. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah lakum wa li saa'iril muslimin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.